Diggante Modou Lo ak Ama Baldé war a am la 5, ñiy wax ne Ama Baldé dafa feebar, lan nga leen di wax?
Ñooñu li ma leen di wax mooy ki ko def, man dama am mbetteel ci moom, ndax yàgg na ci làmb, yàgg na dox ci làmb, te ku nekk xam na bis bu ñuy waaj li mu laaj. Promoteur bi du noppalu, ñaari mbër yi du ñu noppalu, même ñi nga xamante ni ñooy environnement bi bokk ci làmb, muy ménagères yi ak acteurs yi, kenn du toog. Am na loo xamante ni même boo ko xamoon sax waroo dóor sa dënn ni lii mooy am, surtout nag loo xamante ni maîtriser wuloo ko à 100%, parce que ñun Pikine lañu dëkk. Léeg-léeg ñu dégg, léeg-léeg ñu wax ñu, mais du tax ñu duut ci baaraam. Kon Abou Ndour, man li mu def dama ko ñaawlu en tant que acteuru làmb, ndax boom boo déggee, même bu la magu mbër mi waxee, warul tax mu am bii taxawaay ak bii comportement. Man jaaxal na ma trop li tax mu am comportement bu mel nii ci combat bi. Ah, Yàlla nag mi ngi def jàmm. Ñaari mbër yi ku leen gis biig xam ne déterminé wu nañu, waxante nañ, ñaari camp yi toog toog assisté ko, famille lamb yëpp di xaar. Nañu ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, nañu ñaan Yàlla jàmm ci suñu làmb ji, ndax facteur de développement la. Lépp lu koy yàq dañ ko war a dindi. Te Abou Ndour loolu mu def, CNG war na ko woolu, parce que bépp acteur boo xamante ni yaa ngi yëngu ci làmb, di dugg ci stade rek di ci liggéey, dañuy wax naan CNG ménager lay woo ak mbër ak promoteur. Déedéet, képp ku bokk ci environnement bi di ci am teraanga, soo ci jalgatee dañ laa war a woo, bu sanction jotee dañ la war a sanctionner. Mais man loolu mu def, man ñaawlu naa ko trop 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 trop, ndax acteuru làmb warul comporté woo noonu. Ak man maa xam ak ay vie, wut ay vie jarul yenn yi. Ku wax lu baax nit ñi déglu la, ku wax lu baax nit ñi seetaan la, mais bëgg ay vie ba tax nga dugg ci loo xamante ni ëllëg mën na la jural jafe-jafe, da nga ko war a moytu. Te maa ngi lay wax ni la Yàlla na ci Yàlla def jàmm, mais xale Pikine yi ma gis mere nañ Abou Ndour. Kon na moytu, na moytu, na moytu.
Beneen ma ci teg, diggante Modou Lo Ama Baldé, ku ci nekk yaa ngi dégager confiance ci yow en tant que sportif, en tant que manager, nitu làmb, lan ngay wax ci combat boobu?
Waaw, combat boobu man loolu bu ci amee du ma jaaxal, parce que ñoom ñaar dañu yàgg depuis mbapat. Bi ñu jógee ci mbapat bi Ama lukee ko, ñëpp dañuy wax ni day bëre jeeg Modou Lo, te booba sax jotagul woon. Kon tey bu ñu demee ba combat bi taxaw, lii mënul ñàkk. Il faut que Modou Lo rey boppam, entraîner pour wane ni moom mi ngi fi, ndax moo yor couronne bi. Ama aussi il faut mu ànd ak ay bokkam, rey boppam, liggéey pour mën a jël casque boobu teg ko ci boppam, ndax loolu rek moo ko dese. Kon ñoom ñaar li ñuy def nii man jaaxaluma, te jàpp naa ne làmb la joo xamante ni fair play dina ci am, làmb la joo xamante ni discipline dina ci am, sécurité bi bu doyee ñi war a ñëw ñëw, ñaari mbër yi kenn ku ci nekk nga def li nga war a def. Combat la boo xam ni mën naa gaaw, te itam combat la boo xamante ni pronostiqué ci yombul, génn ci favori yombul. En tout cas combat la boo xamante ni su tegoo si yoon nin dinañ gis xeex, danañ gis bëre.
Jërëjëf Fall.
Waaw, jërëjëf.
Dernier jour mu ne dafa accidenté tey, su toogoon bañ a bëre, en tant que manager lan moo ko ci mën a fekk?
Waaw, bu toogoon ñëwul, am na ay jafe-jafe yu bari wu ci wonoon am, ndax benn dina indi visite médicale bu wone ni kii li ko jot mënul a bëre. Visite médicale boobu bu ñëwee danañ ko yóbbu ci docteur CNG mu contre visite ko, xool ni mënul bëre. Su fekkente ni mënul bëre, dara mënu ko ci fekk. Mais bu fekkente ni visite médicale ba mu indi du loo xamante ni lu nit mën a tuut baaraam la, ay sanctions yu lourd mën na ko ci fekk. Man nag bi affaire bi amee amoon naa ci xel ñaar, ndax nee naa mbër mu dem ne ba ñu suba ngay bëre nga jël scooter ba def choc, loolu doy na waar. Ñetteel bi nee naa ba muy fin Zoss dina joxe accord ni damay bëre. La ma jàppoon mujj na am. Loolu nag mbër yëpp war nañ ko moytu, ndax bu fekkente ni yaay acteur principal bi, yow yaa tax waykat yi ñëw, yaa tax tëggkat yi ñëw.
Yaa tax télévision yi, yaa indi amateur yi. Ah, waa ji fay la defeelu la dara. Sa reliquat dem CNG, war ngaa xool sa taxawaay. Ah, ma heureusement nag combat bi sawewu na. Zos nangu naa ñëw. Amateur yi wuy si nañ, làmb ji am na. Waaye daal jafe-jafe bu rëy ak njàqare diggante biig ak tey ci suba feeñoon na ci famille làmb.
Ndax Zoss li mu def amul lu mu wàññi ci bis bi?
Ah kay, ndax man nit woowee na ma Thiès ni ma mu ñëw munu ñëwuma làmb ja ndax combat bi dafa yàqu. Ma ne ko ñun ñoo ngi nii ci làmb ji, làmb am na. Am na keneen ku ma woowee Kaolack ni ma ci suba laa bëggoon ñëw, mais dañ ma woon vidéo bu Zos accidenté. Xam nga loolu wër na Sénégal, am na impact bu mu am na lu mu jur ci làmb ji. Yooyu nag mbër yi dañ ko war a moytu, ndax yow liñ lay fay mooy sa métier, ci ngay liggéey, ci ngay dund, kon waroo ko saboté. Zos mii ma gis mu ñëw di daw, bu Ada Fass jëlu ay matuwaayam, am na foo xam ne bu ko fa yeggee loxo dem gémmiñ.
Bi lay dëgg la.
Lu leer laa lay wax. Kon nag ah làmb ji sawewu na, waaye daal CNG war na jël ci lii acte, xoolaat environnement wu làmb, ñu waxtaanaat, seetaat li nga xam ne moo mën a setal làmb ji, ñu continuer di ko def, ndax lii day jur ay jafe-jafe.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant man mii di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm bu baax.
Mansour, combat bu mag dafa nekk sunu kanam. Modou Lo yàgg a dugg Pikine, benn xale Pikine mosu koo daan. Sa ñaari doom Ama Baldé, ki nga xamante ne mooy Boy Niang, ñoom ñaar ñëpp jël avance Modou Lo, te benn mbëru Pikine mosul daan Modou Lo.
Waaw, mais nag man xam nga ni may waxee ak ni nit ñi waxee duñ benn.
Moo tax ma ñëw ci yow.
Man ni may waxee mooy làmb ju ñëwagul la, lu ci waay wax rek mën ngaa juum. Làmb dañ koy préparé ba ñu ne 3 fan ci des nga doog a xam li war a xew. Mais làmb joo xam ne des na weer wala 2 weer, non, munoo ci atte. Mën nga wax rek làmb yu neex la, mën nga wax rek ni ànd nañ boole nañ ñaari champion, mën nga wax lépp, mais li ci war a am munoo ko complété ndax jigewul. Làmb da ngay bàyyi ba mu jige nga def pronostic yi, loolu la. Te Ama Baldé c'est un champion, Boy Niang champion la, mais Modou Lo mi ñuy fekk seen mag la, sa champion la, walla.
Tey soo doon cité ci ni ñu waxee seen confiance, seen xar kanam, physiquement coono gis nga gis ci ñoom, tey nan nga leen di àtte?
Foofal la.
Maanaam seen xar kanam nga gis ci ñoom, maanaam confiance bi ñu dégagé.
Non, confiance su négociation la ñuy def rek. Confiance su négociation naxaatee, loolu laa fa gis. Biig seetaan naa ko, mais loolu laa fa gis. Waxtaan, reetaan, kaf, ku ne wax sa morom lu baax, mais lamb ji tàkkagul tàkk gi tax ñuy wax. Déedéet.
Kon lañu war a wax waxaguñ ko.
Non, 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 dañ koy Non, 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 loolu da ngay bàyyi ba combat bi dernier jàkkaarloo.
war a jëf jëfaguñ ko.
Waaw, ci nga gis lépp, mais moment bi moom dafa teel quoi, ndax ñoom waxaguñu dara. Waxu négociation la ñu wax ñoom ñaar yëpp ak waxu maslaa, kon munoo atte. Il faut nga bàyyi leen ñu wax li nekk seen dënn ñu génne ko, donc nga xam quoi.
Comme que waxuñu combat boobu des na.
Non, des na.
Combat bi nekk ci géew bi, Ada Fass Zoss, ak combat bi coow li mu àndal. Zoss ne dafa indi médical wala Zoss dafa blessé, tey mu ñëw war a bëri si ak ni mu dogalee bàkk tuus jàkkaarloog adversaire na ko dama lay rey, tey loo ci waxtaan?
Non, Zoss accidenté wul.
Ah.
Déedéet. Programme la bu mu organisé. Science su bande la indi. Zoss ban Zoss kàccoor la. Diggante démb ak tey li nga fi dégg ci Zoss rek war na wax saay-saay la. Mu xëy suba génn vidéo ni gars yi làmb ja du ngeen laal dara, xam nga bandi la. Léegi nag coow li mooy Ada Fass jeunesse am lay ñëwee, Zoss xelam magam lay indi tey. Te li ma jàng ci mu xaw ma luy am de, mais nur na ni tey am na ngemb. Waaw, nur na ma ko, loolu laa gis ci moom tey. Xaw ma nag luy am, Yàlla ko xam, mais gis naa ne am na ngemb tey, moom la indi ci làmb ji tey. Waaw, géew ba nag jeunesse moo fa am ak mag mu ñàkkul doole ba pare yor xel moo fi am. Jeunesse la Ada Fass indi, Zoss xelu mag lay indi ndax néewul doole. Waaw, loolu la.
Tey làmb ji léegi mbër day toog ba dernier moment mu indi médical, Waxuma combat bi rek, combat yu bari bari na, combat yi fi avorté ci loolu la jeexee. En tant que magu lamb, lan ngay wax ci CNG mu yokk ko ci?
CNG moom boo moo la gën a xam li mu war a def. Maslaa bi bëri na, arrangement bi bëri na, moo waral yooyu di am. Ba lamb dara am ba léegi musul am loolu. Ay médical musul am. Kon mbëri ñi dafay mel ni mbëri ñu jox combat amuñu doole. Ndax mbër bu am doole du andi médical, du feebar, du gaañu. Kon dafa mel ni amuñu doole wala amuñu entraînement. Loolu lay ñu rôle. Bi ci des mooy Bira Sène li muy maslaa bëri na, jeex na, noonu la demee quoi.
Mansour, xale yi tey kan mooy bëre wala mu dongali nga gis sa bopp na kii de day nuroog man?
Non, bëri na, bëri na. C'est que man moom mbër bu ñu mawul entraînement wala mbër bu du entraîné, man ànduma ak yow. Man mbër bu du entraîné ànduma ak yow. Ndax xaalis la ñu di jox, ay millions la ñu di jox. Kon dañu ku ci du entraîné ànduma ak yow. Jeex na loolu la.
Mais physique moo gisaan ci yow, macha Allah, kaw ak suuf lépp normal, équilibré, mais gisatuma ko ci xale yi, lan la?
Waaw, nit ñi ñoo dul benn rek. Xam nga bu njëkk ba ganaar wolof nga doon rek. Léegi ganaar élevage ngay lekk. Noonu la demee.
Kon ci dund gee bokkut.
Non. Gaam bi xale yi doxalee nii ci làmb, man fonkuma loolu. Mbër da ngay xëy entraînement di gonto entraînement ba tëddi jot nga dem tëddi. Boo xëyee suba tàmbaliwaat ndax liggéey la. Ñetti combat, ñeenti combat nga commencé tabax kër. Ah, kon kay da nga war a respecté loolu.
Yow ba nga cee toll, ñaata séance nga doon def par jour?
Non, man sama entraînement, man sama làmb moom sama entraînement Sénégal nga xamoon nañ ko. Man aw ma maslaa ci entraînement, aw ma heure ci entraînement.
Ah,
Déedéet. Non, bien fii may wax ak yow nii ay 130 kilos laa yenu. Fii may wax ak yow nii maa ngi entraîné guddi ak bëccëg, mosuma bàyyi.
ak as bi nga toll nii.
Maa ngi ci salle de musculation yi. Su ma ñëwee fii maa ngi ñoom am seen ko jox ak ñoom Boy Niang. Su ma demee Europe noonu laay def ci salle de musculation parce que ndax li may liggéey la, liggéey may liggéey la.
Kon li tax Eumeu Sène raw ay moromam ci wàllu physique, Boy Niang raw ko ci ay morom ay wàllu physique, yaa leen di déy.
Waaw, mbër daal entraînement la laaj. Ndax kuy entraîné da nga daan, waaye ku dul entraîné da ngay sosalaate rek, mais doo daan. Ñu jox la ay millions na ngay xoole ba bés jot ngay taxaw di wax, loolu amul sens. Loolu quoi, mbër day entraîné quoi, surtout mbëru léegi nag millions yi bari na, boo ko ci respecté rek am dara, jeex na.
Ndax yaakaar nga ren jii bala moo jeex roi des arènes dina dugg Pikine?
Mun na nekk aussi, mën na nekk, c'est fort possible, mën na ne, ndax dañoo am ñaari espoir yu baax. Waaw, yoo xam ne yu dëgër lañu, muy Ama Baldé ak Boy Niang. Kon loolu mën na nekk quoi, fort possible, mën na nekk quoi.
Ndax su duggee am ngeen noo leen ko téye ba mu yàgg biir Pikine?
Loolu day des ci mbër mi rek nag. Waaw, day des ci mbër mi, parce que man roi des arènes gëw ma ko quoi.
Loo gëm?
Ndax roi des arènes dafa war a ànd ak dara, dafa war a ànd ak sponsor.
Lu mel nan?
Nga xam ne boo ko gañee yow mbër mi ñu jox la ñetti sponsor yoo xam ne yaa koy publicité, ñu fay ci millions yu bari. Loolu la war a am. Mais roi des arènes rek ci benn mbaxana, benn sees, fay ñu la dara. Boobu roi des arènes bëgguma ko man.
Kon da ngaa bëgg wax ne roi des arènes day ànd ak dara.
Dafa war a ànd ak dara. Coupe d'Europe bi ñuy football ànduloo dara.
Ankay ankay.
Coupe du monde bi ànduloo dara. Jeex na. Ñu suy sport bi dafa war a ànd ak dara. Roi des arènes dafa war a ànd ak ay sponsor yu ko dar. Nga xam ne ku ko jël sponsor yi dar la ngay publicité rek di am xaalis.
Ndax Mansour fas yéene ñëwaat Sénégal def école de lutte Mansour Diop?
Non, loolu su ma neexoon suba moo am, man maa ci jublu rek. Ndax mënoo boole Europe ak fii di yor écrit fii di yor nekk ba liggéey fee. Maa ci jublu rek, mais su ma neexoon suba mu am.
Beneen bi ci topp, ndax Europe gi nga nekk, xale yi jóge fii di dem ci salle musculation yi, yow mi nga xam ne nga xam bëre ba bëre bàyyi bëre, physique bi nga daan yor, xale yi ñëw Europe nga mën leen jàppale foofu ci wàllu bëre ba ñu indaale physique fii Sénégal.
Mais jaru ko, li am fee yëpp am na fii léegi. Salle de musculation ak fees del yu luxe. Ku ci am jom rek, am fula, lekk naan, bàyyi faam jigéen te entraîné am doole.
Waaw waaw.
Loolu la, amul wax.
Lan moo tax xale yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw suñ demee ci VIP yi duñ fa yàgg wala seen carrière day gaaw a jeex?
Yan VIP?
Maanaam ci diggante ñoom Balla Gaye, Eumeu Sène, Lac de Guiers, Yékini, ñooy VIP.
Yan xale ñoo fa dem? Yan xale ñoo fa dem?
Xale yu mujjee nouvelle génération bi,
Ah, mais ña fa dem ñëpp wàccu ñu ah.
mais de yàgguñu fa de.
Ah déet, Boy Niang.
Yi Boy Niang ba mu fa dugal léegi yàggu fa.
Ah, mais jugu fa.
Amagul roi des arènes. Yékini ñaata temps la téye roi des arènes?
Bàyyil waxu roi des arènes. Roi des arènes am mbaxana rek la.
Waaye ci la bokk.
Non mais Non, roi des arènes amul sens.
Muy repère bi.
Xam nga la moo am sens? Dugg ci biir VIP yi di ci daan.
Mais roi des arènes moo la tere nelaw yow sa doom ji Boy Niang.
Bo non, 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 bëriwul roi des arènes. Boy Niang faale roi des arènes, toppatoowul loolu. Boy Niang xam nga lu mu toppatoo? Encaisse sa xaalis.
Xaalis ngeen wut yéen.
Waaw oui. Ah, roi des arènes dafa taxaw. Roi des arènes amul sens.
Ah.
Amul sens. Roi des arènes bu ànd ak ay publicité ay millions nangu naa ko, mais turu roi des arènes nii rek non, kooku amul sens.
Mais dama fi gis roi des arènes yi fi jaar. Sponsor yi nga xam ne ñooy soxla ci publicité ci roi des arènes ba lay jaar.
Modou Lo jël moo yor roi des arènes.
Waaw.
Ñaata at ak ni bëriwul?
Ay blessure la.
Jeex na.
Mais am na ay publicité.
Non, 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 roi des arènes da ngay bëre. Roi des arènes da ngay bëre. Roi des arènes dafa ànd ak sponsor. Modou Lo tey fi mu nekk lu mat juróomi sponsor ko waroon dar.
Waaw.
Ñu fay ko millions yu bëri. Ndax moo yor roi des arènes. Mais loolu su amul kay roi des arènes ban sens la am?
Dëgg la.
Lii nga yor tey di wax kese da koy def rek kese nii.
Déedéet. Déedéet.
Ah kon jeex na.
Day ànd ak dara.
Ah mag mag du caaxaan. Mag du caaxaan.
Jërëjëf Mansour.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Làmb ngi bëgg a yàqu nag.
Lan moo ko bëgg a yàq Xaadim?
Comme ñun nag dañ fi nekkal mbër yi di leen kaasal, bu ñu leen daggee ñu kaasal leen, bu CNG dal ci seen kaw ñu dal ci seen kaw, ñu dal ci kaw CNG. Tey mbër yi ñu ngi wàññeeku di tooñ.
Kan moo tooñ?
Mbër yi médical yi bëri na. Mbër mu bàyyi ba samedi benn fan des sa combat ngay yéeg ay scooter, c'est pas responsable. Te bu ñu waxee ñu ne mbër nitu valeur la, xam nga suñu waxee ñu ne nit mbër nitu valeur la. Mbër yi ay noble lañ. Boo doonee noble da ngay def yëfi noble. Yàlla dénk la oto, xanaa booy dem sax nga taal sa oto ndànk, mais dem di yéeg ay scooter ba xaw tur nga ba xawee so xawee yàq ba si jàmbur. Tey bu Yàlla defee Ada Fass daan ko, lu ñuy wax Zoss dafa accidenté woon, tilimal yàqal booy bi.
Mais Zoss li mu def, est-ce que amul lu mu wàññi ci journée bi tey?
Am na lu mu wàññi. Lamb ji dafa waroon fees del barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Lamb ji moo jaayoon boppam, xam nga. Mais moom bul woon teeg Mansour Ba dina yéex a bëre de. Nañ waxante dëgg. Zoss dem na ba benn promoteur sawaru ci bésam. Nañ waxante dëgg. Kon Mansour bu dëkkee parcelle doon doomi parcelle ñëw tëgg bés bi, kon Zoss moo ko war a njëkk a sauvé.
Dëgg la.
War na bu bàyyi ba samedi loolu liggéeyul ci 6 mois, ndax ba daal yor nga écrit loolu liggéeyul ci 6 mois, ndax samedi mën nga ko am. Nañ waxante dëgg. Ah, nañ bàyyi mbëri, nañ bàyyi li ñuy def. Médical yi tamit nañ ko arrêté. C'est trop, c'est trop. Comme ñun bu ñu defee bu CNG dalee ci seen kaw ñu dal ci kaw CNG, ñoom bu ñu wàññeeku di dal ci yàqal mbër yi ak promoteurs yi. Ñu ngi yàqal promoteurs yi, ndax promoteur bu yàggee promoteur day rafle de.
Dëgg la.
Waaw.
Démb seetaan nga Modou Lo ak Ama Baldé.
Waaw.
Tey physiquement ñoo gisee ñaari mbër yi?
Waaw, ñaari mbër yëpp li gars yi doon wax, wax dëgg Yàlla gisuma ci dara. Ñoom ñaar ñëpp ku leen gis ku nekk ci seen nga sol, mais di nga xam ne ñaari mbër yi ñu ngi ci forme. Mais waxkat yi nag nañ arrêté seeni wax, topp doomu jàmbur ji diw ko bër bi naan Ama Baldé ma ngay wut médical ma ngay nangam. Nañ bàyyi combat bi dafay yàgg. Promoteur bi di Fallou Luc Nicolaï sonn ci investir ci ay millions, waxkat yi bëgg koo yàq. Fen rek dañuy wër di fen rek. Léegi Sénégal dañ daan dox toog muy dox, mais léegi fen muy dox moo fi am, te loolu dafa war a dakk. Toog muy dox moo fi amoon, mais léegi fen muy dox moo fi am. Di wax lu amul, xam nga naan mbër mi dafa feebar, te ku gis Ama Baldé démb gis Modou Lo di nga xam ne ñaar ñi jor a jotu leen. Yal na leen Yàlla lafal cat nag, yal na leen Yàlla lafal cat ba bés bi ñu bëri ko ci 5 ci kattanu Yàlla ak farata sunna. Ndax ñi doon wax démb, wax dëgg Yàlla xanaa biñ gisee Ama Baldé jaaxle nañ. Ah, te ku gis démb Modou Lo ni mu communiqué ak Ama Baldé nga xam ne ñaar ñi dañoo xiifante. Te combat boobu daal day siggilaat làmb ba pare day dundalaat làmb.
Day sigilaat lamb.
Xoolal tey làmb ji ni mel ak démb li fi xew ci guddi ci diggante samedi bi ak dimanche bi li fi xew.
Waaw.
Kon nga xam ne nit ñi dañoo bëgg làmb, nit ñi làmb rek lañ bëgg.
Dëgg la.
Làmb ji nag bu njëkk ba manager yàqu ko, yaa ngi dégg, promoteur yàqu ko, kenn mooy yàq làmb muy mbër mi ciy bëre.
Waaw.
Ndax mooy bëre bailleur bi jox ko ay millions mu dem ba jekkul dem ur médical ne di siri di siri di siri yaa ngi bëgg a rey.
Waaw.
2021 2022 21 bi ak 2022 bi 2023 li fi di dugg ci recours kenn xam ne nu mu toll.
Temps bi ngeen doon bëre ndax médical yi bare woon na noonu.
Barke Serigne Fallou Mbacké damm naa sama baaraam di ko bëre.
Ah.
Barke Rasulaay contre Brisli. Brisli bi koroog Brisli bi Moustapha Gueye def ci bileem sama baaraam dafa damm ma ñëw bëre ko pour bañ a yàq bés bi. Mbër
Mais ñàkk sportif la wala tapet la wala lan la?
xam nga loolu lu ko waral?
Waaw.
Man dama yaakaar ni ñoom dañuy yëpp promoteur yi. Bu CNG daggee seen xaalis ñun ñu génn kaasal leen.
Waaw.
Buñ defee lu dul lu jaaduwul dañ koy wax. Mais léegi nag loolu manque de encadrement la. Un lutteur professionnel ñu fay la ay centaine de millions. War nga am benn hygiène de vie wala coach boo xamante ni day xool sa alimentation ak ni ngay entraîner ak ni ngay génne. Nañu waxante dëgg. Mais doo dem ba combat des quelques jours nga dem dugal recours 3 fan après ñu gis la ngay entraîner. Xam nga loolu maa tey la. Loolu bu ñu ko changé wul nag lamb ci léegi lamb ci la bokk.
Jërëjëf Xaadim.
Merci.
Lay fay. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Waaw, maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
Sànq da ngaa woy woy wu neex, dama bëgg nga ñëwal ma ci tuuti rek ñu dugg ci waxtaan wi.
Ay waay, man duma dem, fii laay toog ci Mansour Ba kii man na góor. Samba bay sa baay, ami dara may sa yaay, ana góoru mata ba kii man na góore.
Mais woy wi daa xew.
Waa ndeysaan, macha Allah. Xam nga nag booy woy ak yéene saa su nekk, saa su nekk booy woy ak yéene da ngay gën di développer li ngay wax lan la. Mi ngi noonu.
Woy wi jabaru Cheikh Niang moo ko fent wala yow?
Dégguma.
Jabaru Cheikh Niang moo fent yow woy wala yow?
Bu ma dugal ci détail yooyu, waaye daal woy wi Nabou yaa daan mooy boroom. Bi may woy woy weeg léegi 2007 la woon ba tey. Macha Allah, ba ma def ci single def ko afro mbalax, ndax fu ma neex laa koy woyee. Mi ngi noonu.
La moo tax waa Parcelle suñuy tëgg lamb di la woo lan la?
Parcelle, Grand Yoff, Guédiawaye, fépp, parce que nit ku nekk rek ki la Yàlla booleel. Promoteur yëpp samay waay lañ, waaye jàmbaar mi sama rakk la, ma yar ko. Yaayam nekk nit ku baax, papaam nekk nit ku baax, ma doon sëy ca koñ ba. Macha Allah, dara ñaawul. Kon moom bu xewlee su ma woowee damay ñëw, ndax sama rakk la.
Jërëjëf.
Yaa sa jàmm yaa nuyu Medou.
Ñëwal. Dan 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 dan.
Mais Xaadim Xaadim seen ndënd taxul.
Waaw.
Waaw waaw.
Déggal loolu. Fekk nag dañuy ay doomi géwël.
Waaw.
Alaaji Mbay Fay sunu baay.
Waaw.
Moom mi ñu yettal sabar. Jox ñu ay galañ. Fooral ñu ko. Nañu tegu leen ci yoon bi. Lépp loo nekk rek daa fekk nga bokk ca.
Est-ce que xam nga ndënd yi taxul nan la mën a def ci mbër?
Maanaam nanu mu tex rek daan na mbër.
Waaw.
Sabar yu bon rek daan na mbër.
Waaw.
Ngay tëgg ñëw stade ànd ak sobe daan na mbër.
Waaw.
Di tuusal mbër xamul na ngay tëgg daan na mbër.
Maa la ko wax.
Moo tax ab làmb des koy jàng.
Waaw.
Waaw.
Ndeysaan ci kanam ñoo ngi ñëwaat.
Incha allah.
Aca Medoune Medoune.